الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba am morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax ci xéewal yëpp rek. Waaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di sof suñu ñaan rek ci ñaanuk Cheikh Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, ni mu koy ñaane, Yàlla na suñu borom def kéemaanu gudd fan ci moom ak kàttan, barke Cheikhul Khadim, ba li mu fas yéene liggéeyal Serigne Touba mu amee ko ni mu ko bëggee, ba amee ci lu kaw njortam, amee ci tawféex Serigne Touba ak ngërëmal Serigne Touba, barke borom Touba. Yàlla na ko suñu borom defal ñu nit. Ñoo ngi am mbégte nag tey di dikkaat ci jàngat bu gàtt rek. Xam naa ni mbégte muy àndal sax muñ ci dugal, muy émission bu bees tàq boo xam ne dafa sofu ci émission yi nga xam ne sëñ Moustapha Jaxate kilifa gi fentoon na ko, muy waa daara yi. Waaw, muy jotaayu daara yi. Xam ngeen ni amoon na yeneen émission yoo xam ne lu mel ni waaru soxna yi, ngontu murit saadix ak lu mel ni jàkkaarloo murit saadix ak itam ku doon topp émission yi yaa ngi doon gis itam histoire Serigne Touba bi nga xam ne nekkuk sëriñ bi njaareem ak yooyu yëpp, ba ci projet de loi bi nga projet de société bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bindoon na ko, muy Matlaboul Chifa. Sëñ Moustapha Jaxate ni mu ko indee doon ñu ko firil, doon ñu ko tasal. Wax dëgg Yàlla, nga xam ne njàngan mu kawe lañ ci jële. Xam naa incha Allah du ñàkk dinañu ko eggale, ndax lu am solo la. Ci yooyu nag, ku ne xam na ne émission bii nga xam ne mooy waa daara yi, di fësal waa daara yi, di leen wane, lu am solo la. Mu sof ci émission yooyu yëpp nag, nga xam ni kon lu am solo la, nga xam ne liggéey bi kon macha Allah mi ngi jëm kanam, ndax am na émission yu bees tàq yoo xam ne sëñ Moustapha mi ngi koy war a waajal. Ku ne xam ne itam ñu ngi jëm ci waajtaayu màggal geeg yooyu. Yàlla na suñ borom defal fekk ak tal. Waaw, waaye kon daal xam naa ni mën nañoo waajal te xam ni yu am solo yoo xam ne di day murite lool. Waaw, lu yu murite lool mi ngi ñëw incha Allah. Ñu am mbégte lool, ndax mbégte gi weesuwul ni sëñ Bolle mi nga xam ne moom lañ tàmbalee ci moom émission bi te mu soxal waa daara yi, dafa bokk ci soppee sàq mi. Kon foofu liñ fay déggee rek mooy ndekete wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñu ngi topp sëñ Moustapha Jaxate di ànd ak moom ci liggéey bi sell bi, ñoo xam ne dañoo am cosaan ci yoon wi la, ñu baax lañ te sell. Waaw, ñooñ alxuraan lañ, ñooñ xasiida lañ. Te sëñ Bolle Mbay, xasiida, alxuraan, ku ko wax xam ne ñaar yooyu diggante boobu ci la nekk. Waaw, ci lay baagante. Waaw, nga xam ne mosu koo génn sax booy xool, ndax li ko def mooy ku ne xam ne ni sëñ Longoor mi nga xam ne mooy maamam, nga xam ne Longoor mi ngi ci Kajoor booy xool ci wetu Cirmaxa Mbaakol, ñu baax lañ, ñoo xam ne alxuraanul karim rek lañ xam. Kon nga xam ne sëñ Longoor moom bi mu jógee foofu ñëw ci sëñ Muudu Moustapha, jébbal ko léppam, ni ko sëñ Bolle leerale, sëñ bi daal ko yóbbu ko Tindóodi, mu nekk fa di jàng, di jàng, di jàngale alxuraanul karim. Waaw, di jàng, di jàngale. Te suñ borom waxoon na ni ki gën ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne mi ngi wattu na alxuraanul karim, jàng ko ba noppi nag di ko jàngale. Waaw, foofu dañ fiy dégg ne alxuraanul karim gi ginnaaw bi nga xam ne wax suñu borom subhaanahu wa taala la, di won nit ki fi muy teg tànkam, di ko niital fi muy jaar ba du dugg ci kàmb saytaane, pakk yi ak àdduna ak banax ak bànneex ak bakkan ak yooyu yëpp. Alxuraanul karim moo lay niital ba nga mën koo teggi. Léegi nag nit ki bu fekkee dafa nekk ci loolu, xam ko ba noppi di ko xamale, kon loolu chaîne buy dem la, nga xam ni àdduna nit ñi day defaru. Kon kooku ngëneelam day kawe, suñ borom rek moo ko xam, te nit ñëpp a ciy defaroo. Kon nga xam ni maam yi foofu lañ nekkoon bi mu nekk ak sëñ Moudou Moustapha, ba mu daal ko tindooti ba ni mu ñëwee Touba noonu, nga xam ni kër gi nekk Daaru Xuddoos biñ ko sosee.
Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fa nekk tey, sëñ Moustapha Mbay, ku ko xamul rek, boo demee barabu sëñ Modou Moustapha, jëmm ju sell ji ngay gis mu toog foofu, wala nga ñëw fa booru tàkkusaan jumaa ja fi tiim ci suuf barabu sëñ Modou Moustapha fi ko tiim, nga xam ni foofu lay toog di jàngale majalis, di jàngale majalis foofu, téere xam-xam yi. Ku ne xam na ni sëñ Modou, sëñ Moustapha moomu ku ci yàgg la. Waaw, loolu ci la nekkoon, moom mooy xalifa sëñ Bolle mii. Waaw, nga xam ni ñun Yàlla dogal na suñ jëmm yi jaar na fa. Waaw, kon lu mu bon bon am na luñ fa xamee. Waaw, am na luñ fa xamee te mu defar suñu àdduna bu baax a baax nag. Waaw, bu baax a baax. Nga xam ne li ko dale ci ñoom sëñ Moustapha mii, sëñ Amsa, sëñ Cheikh Mbay, waaw, sëñ Jiili ba ci sëñ Bolle, ñoom sëñ Abdou Lahat ak ñëpp rek, di leen ñaanal wér ak gudd fan ba liñ nama liggéeyal seen maam ñu def ko barke Cheikhul Khadim. Nga xam ni kon ni ko sëñ Bolle leerale, sëñ Moustapha mii bi mu fay jàngale jumaa ji boobu ay new ñoo fa nekkoon. Waaw, ay new ñoo fa nekkoon. Ba tey gis nga foofu muy jàngale ba tey, mu sañc bërëb boo xam ni maanaam du dëkkuwaay dara, waaye daara spécial la, alxuraanu karim rek lañ fay jàng. Nga xam ne sëñ Bolle moo jiite liggéey boobu, nga xam ne alxuraanu karim lañ fay jàng. Waaye lu am solo itam, nga xam ne bu xale bi paree alxuraanu karim dañ koy bindal tasawudi sixaar. Waaw, nga xam ne ni ngay mokkale alxuraanu karim noonu ngay mokkale téere xam-xam yi Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, waxuma nag xasida yi moom. Waaw, nga xam ni niñ leen di ci xiirtale, ndax ku ne sëñ Bolle xasida alxuraanul karim, ku ne xam ne ni gone ga fay génne day am spécialité bu bokkut ak jeneen daara. Spécialité bi mooy lan? Mooy xale bi moom ku ne xam na ne sëñ Bolle ni muy yëkkatee xasida di ci bëggal nit ñi, nga xam ne xasida yi sellaay bi ni ko sëñ Bolle di defee, nga xam ne saa yoo ko déggee rek sa xol bi yëngu. Waaw, faw rek sa xol bi yëngu. Bu ko defee nag ndongo ba fay jaar spécialité boobu lay am. Waaw, ni ko sëñ Bolle amee, Yàlla na leen suñ borom sàmm te defal leen ak kawe. Kon nga xam ni daara ji kon cosaan la am, du daara joo xam ni dañoo jékki-jékki fent ko ni sos ko ngir bëgg ci xaalis wala di ko defee liggéey wala déedéet, li wajhillaahi taala al karim rek. Waaw, jëmm Yàlla suñ borom. Te ginnaaw inna akramakum indallaahi atqa, mooy ñi nga xam ne ñoo gën ci yéen fa Yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla. Waaw, ñoo gën a ragal Yàlla. Kon yonente bi bu ci tegee ni maanaam jàng alxuraanul karim ba noppi di ko jàngale, loolu mooy ngëneel. Kon ku ne xam ne ni jëmm ju mel ni sëñ Bolle mi, macha Allah, waaw, Yàlla na ko suñ borom sàmm. Te képp koo xam ne itam wax dëgg Yàlla xam nga ni ba bëgg nga lu baax te xam ko, di nga xam ni sëñ Bolle Mbay mi ci ñooñ la. Fierté li ci ñun bi Yàlla dogalee ñun ñu xam ko, Yàlla boolewaat ñu ci wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñooy soppey Saxum Touba, ànd ak liggéey sëñ Moustapha Jaxate, liggéey boo xam ne du dara lu dul liggéeyal Serigne Touba, waaw, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci émission bi. Nga xam ne ni mu ko wonee noonu, gis ngeen tuut tànk yi ba ci soxna yi, tuut tànk yi ay jigéen. Nga xam ni foofu jigéen mooy société. Jigéen ñi bu ñu wattu alxuraanu karim, wattu téere xam-xam yi, jàng ko, bis bu ñu demee seen kër mooy liñ doon wax keroog rek, jiwu baax lañ. Waaw, kon ñooñu du ñu mën lu dul jur doom yu baax, ñu am yar bu baax, société bi mën a baax. Waaw, kon lu am solo la. Waaye beneen mbir tam bu am solo bi mu indi, nga xam ne biñ ko laajee ci xaside yi, lu am solo loo xam ni mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg, mooy sellal gi te Yàlla rek tax ak sëriñ bi. Ndax indi na xisa boo xam ne lu am solo la, ñëpp war koo dégg, mooy dafa am koo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko doon jàngaloo xasida. Benn bis mu koy jàngaloo ba mu yàgg mu noppiloo ko, balaa muy eggale mu noppiloo ko. Bi sëñ bi noppee, ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa léeg-léeg daan na def mbir, waaye bëgg dimbali mag ñi danaan xam ngeen mbir sàngam lu ma ci jublu. Ñu ne ko Mbàkke boo ñu ci dimbalee ñu jël. Mu ne xam ngeen lu tax ma noppiloo ko? Ñu ne ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mu ne ki ko daan déglu te moo ko dégluwul tey. Nga xam ni kooku daan jàng daf cee rax tuuti rek loo xam ne lu jëm ci àdduna la, lu jëm ci Yàlla, mu noppiloo ko. Waaw, kon ana tey ñi nga xam ne dañuy jàng xasida, nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax a baax. Kon sëñ Bolle moom foofu la nekk. Waaw, di ko jàng rek te Yàlla tax. Nga xam ne ba ci ñi nga xam ne dañ koy durus Te duñ ko yëkkati. Kon loolu jàjj la ci ñun, nañ koy sellal te Yàlla rek tax, te xam ne lépp loo xam ni muy soxla biir ak biti ni Sëriñ Tuubaa di ñaanee, xelu doomu aadama mënu koo takk. Waaw, ba fay ñaane ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek. Waaw, maanaam mbootum daam ay xalimaaki daa yo mënu ko, xel mënu koo takk di rot. Waaw, du xalimaaki daa yu ñaw. Waaw, maanaam xel mënta xalaat ba jot Sëriñ Tuubaa. Waaw, du bind booy bind tam ba mën a jot maqaamam Sëriñ Tuubaa. Waaw, maqaamam Sëriñ Tuubaa xel mënu koo takk. Waaw, du ay xalimaaki daa yu ñaw. Waaw, kon dañuy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci wax dëgg Yàlla émission bi nga xam ne sëñ Moustapha Diakhaté fent na ko te muy lu am solo. Waaw, ndax jëmm ji mu ko tàmbalee mu am solo, ndax cosaan li, waaw, cosaan li mbir mu nekk boo ko tàmbalee fa nga ko war a tàmbalee rek day jaar yoon, macha Allah. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax di ñaanal sëñ Bolle Mbay, di ko ziyaar bu baax a baax, te xam ne jëmm yu mel nii day képp ku leen tàllal seen ndox sàkk ci ñoom ñaan, na nga am yaqin ni la ngay ñaan suñ borom dana la ko defal. Ndax diggante bi ñu nekk moom, diggante boobu moom diggante nangu ñaan la rek. Waaw, lu baax te sell la. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim bu baax, di ñaanal kilifa gi sëñ Moustapha Diakhaté tawfeexi Sëriñ Tuubaa. Waaw, am nañ mbégte lool, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci mbir yi nga xam ne ak defaru rek lañ ciy jëlee. Waaw, kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di jox ñëpp dig daje beneen jàngat incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa.